Suñu mbokk yi nga xam ne yéen ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu si waat nañu ci site bi ngeen baaxoo ànd ak nun te moo di alazhartouba.com. Gannaaw bu ñu nuyoo sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, di ñaan yàlla na yàlla bala ñoo ñoom sàmm naka ñuy sàmmi diine ji. Di ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñoo ngi ci këru dëgg, yàlla na yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, xaru leen àjjana. Way tawat yi itam yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ di seen sago. Ñi nekk ci nattu yàlla na yàlla teggi nattu yi, yàlla na yàlla teggi tiis yi. Di siyaare nag mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo jiite diine ji, rawatina kilifa yi njiitu tarixa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp tarixa yi. Di leen siyaare, di leen ñaanal fa nu gudd waxand ak wér-gu-yaram. Di ñaan yàlla na yàlla sàmm leen naka ñuy sàmmi diine ji. Seenu njaboot itam yàlla na yàlla wattu leen te xaar leen xaaraale noonu. Mu mel ni nag xam ngeen ne ñu ngi baaxoo ànd ak équipe bi ñu baaxoo àndal waxtu wu nekk ci émission bi di jotaayu Mukallaf. Sunu caméraman di sëriñ Maam Thierno Faye, réalisateur bi sëriñ Soy Mbàkke Mar, resi sëriñ Lamine Touré. Waaye ci waxtaan wi nu feggo ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ci sunu càmmooy. Ki leen di présenté émission bi nag seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye. Di xam ne rek ne itam ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal ci ànd ak ngeen di ànd ak nun. Tey nag bala nuy xam ban bataaxel la ñuy dikkee, dañuy jox sëñ Bassirou Seck kàddu gi mu nuyoo ak yéen, xamal leen itam bataaxel bi nga xam ne teew na fi, fan la waxtaan war a jëm tey.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo it siyaar, te muy nuyoo bu matale ak siyaar bu matale. Ñu ngi ñaan it yàlla nañu yàlla boole yoolub siyaar bi ci daraje nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñu ngi siyaare suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp waxtu wu nekk ci site bii di alazhartouba.com. Ñoom itam ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mosit yàlla am na ko, yàlla nañu ko yàlla boole daraje nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Seex Muhammadul Basiru. Ginnaaw loolu sëñ Ibrahima, xam naa li ci teg mooy jéem a ñëw ci bataaxel bi nga xam ne jot nañ ko tey, muy bataaxelu mag. Ñuy wax ne mag a koy jàng ba ndaw lu mag yar. Bataaxel bi dellusiwaat ci histoire bi nga xam ne ci la ñu nekk rek. Ki ñu doon topp ba bindoon doon sàkku ñu andiwaatal ko histoire bi, moo wane ne mi ngi ñuy topp ba léegi, mi ngi lay topp ba léegi ci waxtaan wi. Mi ngi wane ne topp na la ci sa première partie bi, ne topp na ko ba ci deuxième partie, ne di ko topp ba troisième partie bi, ne topp na ko ba ci sa quatrième partie fi mu yor fi mu yem. Mu di fi nga xamante ni mel ni Modou Massina dellu na kon Segu Bandankoro, dem na ba takk ki nga xam ne moo di Marila. Xamal na bàyyi ji bi seexu yi ne ko man ngoro duma ci dem ak dikk. Kon li nga xam ne moom nga may limal wax ma ko ma jox la ko taw pap yóbbu sama sox ndax duma koy bàyyi. Jibi seexu xamal ko ne ko laajuma la dara. Kon nee na meem na Marila, teg na ko ci fas wi, dawal na fas wi ba ñëw ci dëkk bi. Waa dëkk bi yëpp fu mu romb ñu ngi koy séentu ak déglu ngir doomi Jibi Seexu ji ñu yàgg dégg te mësuñ koo gis. Nee na topp na la ba foofu. Kon nee na loolu yëpp nag boo gisee mu di ko wax moo di dafa bëgg nga xam ne rek bu wér lii nga xam ne moom la la sàkk pour nga delloosiwaatal leen ko, muy waxtaanu, muy histoire doxandéem bi, ne daf koo ñor lool. Moo tax mu di la xamal ne la mi ngi koy topp bu wér, nga xam ne ñor na ko. Loolu la bëgg toujours nga xam ne ñor na ko, mu ngi koy topp bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nañu yàlla may ñu fekkee àggale ga. Kon sëriñ Ibrahima loolu la borom bataaxel bi waxoon ne nañ ko jottali ci ginnaaw bu mu la siyaaree siyaar ji ngay àndal ñëpp dee ñaanal jàmm ak tal ak fekke. Kon ñu jëlaat delloo kàddu gi ba ca kanam.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, borom bataaxel bi ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom itam.
Ndax waxtaan wi damay faral di wax ne ñaar rek ñoo ko yor, kii wax ak ki tax ñu xam li ñuy wax ak ñiy déglu ñuy wax. Kon duñ man lu may jaajëfal ko. Xanaa xam ne rek maam Thierno fi nga xam ne fi la ñu yemoon, te moo di waxtaan bu njëkk bi Modou Massina defoon na ko waa dëkk bi, xamal leen ni muy ganalee jabaram ji. Na leen nag tasaaroo leen lu laañ doon doyee. Ñu tasaaroo nag, waaye da leen mujj wooxaat nag bañ demee ba nga xam ne ceet ga ruus na. Léegi kay sëye fi des. Dafa dajalewaat nag mboolem waa dëkk ba na leen dama leen soxla woon, bëggoon nu waxtaan. Waxtaan wi moo di dama leen di yëgal tey na leen jotaay bii sama baay maa di taawam, maa dim caatam, waaye taxul ma woo leen. Marila mii di sama soxna, di doomi Jibi Seexu, di gan tax teg ci, taxul ma woo leen. Sama jëmmi bopp jiitam man Modou Massina bu dëkk ci dëkk bi war a nekk ak yéen, taxul ma woo leen. Sama ndey jee ca néeg ba moo tax ma woo leen. Ma di leen xamal na leen bis ni ki tey bépp liggéey bu ko waroon ci kër gi mu doon ko def wàcc nañ ko. Sama yaay bu mu demati ca teen ba, sama yaay bu mu toggati, sama yaay bu mu fóotati, sama yaay bu mu baleeti, sama yaay bu mu paaseeti, bépp liggéey bu waroon sama yaay daal na ngeen xam ne wàcc na ko bis ni ki tey. Marila mii laa ko warlool, Marila mii koy def. Te it ma tegaleen ci it na leen aw naqaram jeex na, ab yaram damm na, ko daan joxoñ benn baram na ko bank, dootuma ko defal mu nekk nawleb ñëpp. Dafay am ay morom, am ñu doon seen morom. Lu weesu tey jii képp koo xam ne waxate nga sama yaay jii lu tax ak rongoñam dal wuggu bëtam, ak ku munti toon su keroogee dinaa ko rey ba dog suuf si 2 mètre. Loolu nag dama leen koy xamal laataa ñu cay àgg, ndax ay nit bu ñu bëggee dëkk dañuy war di waxtaan, kenn ku nekk mën a xamal moroom ma la muy bëgg ak la muy bañ. Su ngeen bët saaro ah mbooloo ma tasaaroo, waaye werante wu mel ni wowoon nag amaat na. Lu tax ñée ngi naan kër yaayam lees fa wuti ba di ko jooyloo, ñi naan xanaa koy waxanteeg yaayam, ñi naan xanaa ko daan waxtaan ca kër ga, ñi naan la gën a yéeme day mooy bu bëggee fexe ba Marila doomi Jibi Seexu ji di dem ca dàgga jàkka bojj, dem ca àll bay taxani, di watti mbuum ca àll ba, roote ca teen ba, di buuba ka paase. Foofu la wax ji nekk. Koo xam ne judd na ba xam 16 at, tànk mësut laal suuf, muy doomi buur, jant du ko tiim, naaj du ko tàng. Ku gis Marila nii mu mel ak ni yaram wi mel ni ak ni tànk yi mel, suñ la nee Marila mi day taxani di rooti di fóoti di dem ca dàgg jaaka ñëw di bojj, nga xam ne waroo koo gëm. Ñu ne histoire moom bu dul tey di ëllëg. Modou Massina neexul ba neexul, indi gim indi Marila la wartoon def. Mënoon naa am jabar te du génn Gédé Massina gii. Am na fi doomi bàjjan, am na fi doomi nijaay, doomi dëkkandoo yaa ngi fi. Dëkk bi kum fi gënul gënoo ko, kum taxaw te ne sa doom laa bëgg, ñaar ñett du ko yëg, ndax ñëpp sawar ci ay mbiram, ndax fullaam ak faydaam. Te baayam am na fulla, am na ngor, am na diine. Kon ana tax mu jógee fii ci dëkk bi Gédé Massina gépp, bàyyi fi bokk yi, bàyyi fi dëkkandoo yi, bàyyi fi wëlëre yi, bàyyi fi ñëpp, dem ba Ségou Bandankoro di takk takkul ku dul doomi buur ba. Xaw ba de tey xaw ba suma, waaye war ngeen a xam ne Gédé Massina gii moom luy gent lay doon, ndax bis ngi ci bis yi, bis boobu dina mas a fenk. Ñu ne baayam waxoon na ko ci takk ga, noonu na kon ku ne mën naa la koo ñaanale ba mu des dem jàkkaarloo Jibi Seexu Naan ko sa doom ji di Marila laa bëggal sama doom ji di Moodu Masina. Baay bi na ko woon doomi buur baadool du ko takk, ndax jigéen kër gi muy sëy dina fa tooñ. Benn la fi tooñe nga dóor ko. Baayam dégg ko jógee nag Segu Banankoro ñëw lakk dëkk bi, rey nit ñi te kenn du ci man dara. Noonu na kon bu yàgg tëral doomi Jibi Seexu ji, waaye Moodu daa yàgg dëgër bopp. Coow loolu nag di wéy, waa dëkk ba di ko mbambu tund ak tund, ñu naan lii musta am ak lii nu muy amee ak ñu cay dem ba Yàlla dogal. Teg nañ 6 weer. Benn bis nag la Moodu Masina xëy ci fajar nag dem ci wudd ba yeewi aw fasam, taxul ko ci xëtt bi takk ba mu teeŋ, mu daal di war nag génn nag topp ci xàll bi di doxantu, def li tubaab di wax promenade ba asamaan set. Jigéen ñi defar ndékki, ñëw tàcc ci xëtt bi dem di yeeyi Marila. Dikk fekk Marila nga ci ko lal bi nelaw, Moodu nekku fi. Ñu ne ah, Marila da ngay nelaw, Moodu moom nekku fa. Ñu ne ah, Marila de ko ko yeekaay lekk, su ko bàyyam déggee bis bu dikkee fi ci dëkk bi dina rey lakk dëkk bi. Ñu ne ah, kenn ñi mu ko yeekay. Ñu ne ko te ñu ko tibbal. Ñu ne ana ko ko ñemee tibbal, mel ni ko koy ber. Marila kenn du ko tibbal de, ñu ne ñi muñ ko tibbal. Ñu ne kon nañ jël ndékki tàcc ci xëtt bi toog di waxtaan ba saa yu Marila yeewoo jël ndékki, ñu ànd ak moom ndékki dem liggéeyi. Ñu daal di nag jël ndékki li tàcc ci digg xëtt bi toog di waxtaan rek, angam loo di waxtaan ba mu naaj. Yaayu Moodu Masina génn néegam dikk fekk jeeg gi fi ñu toog di waxtaan, mu ne leen waaw yéen xanaa da ngeen du liggéeyi? Ñu ne ko xaakay, waaye Marila dafa yeewoogul te bëgguñu koo yee, ñi muñ koo tibbal, ñu bëgg a toog di waxtaan ba saa yu yeewoo ñu ànd ak moom ndékki soo ko dem liggéeyi. Mu daal ne xaar leen, daal di jóg dem ca waañ wa, jël ca ndab ya dikk tibbal Marila ci ndékki li, daal di koy teg ca taal ba, jël ñeex ma teg ca taal ba, na leen ndékki leen te liggéey, ku ñu la munta ànd ak kuy liggéey. Jeeg ja di waa kër gi daal di ndékki tasaaroo dem liggéeyi. Lépp nag Marila nga néegam di nelaw. Jeeg ja dem liggéey ba wàcc, maanaam ay 2 waxtu, ñëw nag war a taal añ. Ndékkil Marila laa ca kaw taal ba fa ko goro ba tegoon, ñemewuñ koo teggi muy sedd, te Marila yeewoogul, te taal bi benn la fi lañ war a taal añ bi. Ñu ne kon nañu toog di waxtaan ba saa yu yeewoo jël ndékkeem di ndékki ñu soo ko taal añ. Goro ba dellu génnaat dikk na leen waaye yéen xanaa xamu leen fa jant bi tollu, añ jot na, ana kuy taal añ? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko lu tee nga taal? Mu ne ko ndékkil Marila la nga tegoon ci taal ba kat ba tey maa ngi ci taal ba te Marila yeewoogul, te ñi mu ñoo tekki ndékki li muy sedd, dañoo bëgg a toog di waxtaan ba saa yeewoo jël ndékkeem nu soog a taal añ. Mu ne xaaral, daal di waaxu nag dëgg tànk yu dëgër moom yaayu Moodu Masina. Dikk nag ci néeg bi ubbi ko ndànk fekk Marila ngi tëdd sàngu. Mu daal ne ko kucc kucc na ko Marila, dellu ko ne kucc kucc na ko Marila. Ñetteel bi yoon bi Marila geesu ko, mu ne ko Marila xoola fa jant ba tollu ngay nelaw ba waxtu wi, jigéen ñi may na la ndékki ba ndékki la seet na bañ teg ko taal bëgg taal añ. Xanaa jigéen bu deful dara bu xëyee itam nuyu waa kër gi, nuyu ay dëkkandoom, jigéen kat bu sëy du sëyee nii. Marila daal di geesu ci ginnaaw permis na car sreti, delluwaat na ñoo ki diju jàkkaarloo goro bi ne ko waa yaay mbaa jàmm nga ma yéexe yi? Mu ne ko jàmm laa la yee Marila, xoolal fa jant ba tollu ngay ne la ba waxtu wi. Mu ne ko man lu sama yoon jant bi, jant baa ngi doxi soxlaam, maa ngi nelaw samay nelaw, jotewu maa jant bi dara, jant bi jotuwut ak man dara, nga di ma yee naa ma xoolal fa jant bi toll. Waaye li lépp sama baay waxoon na ma ko, noonu na ma woon bëgg ma laa may Mamadou Masina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo, ma tënk dinaa ko sëyal, su booxul ma leen baadoolo yi ngeen doon waaye daal tëddaat sàngu. Baat boobu nag naqar yaayu Moodu Masina, tax yaayu Moodu Masina nag yeeyu di jooy, wuti nag néegam dem tëdd di jooy rek, ndax baatu jikkoy baadoolo jëm ko wax, te mboolem jeeg jee sëy ci dëkk bi kenn ñi mu ko caa ñi ma wax baat boobu. Muy jooy, Mamadou Masina nekk ci àll bi nag ba 4 heures Mu tourné fa nag ako fasam ñëw ci kër gi. Ba muy dugg nag kër gi la dégg nag yaay ji di yëmmat. Modou Masina daal di gaaw wàcc fas wi, daal di daw dugg néeg yaay ji, yaakaar dafa feebar. Mu di ko ne ko yaay lan la? Yaay ji jooy rek. Mu ne ko yaay lan la? Lu la dal? Yaay lan moo lay metti? Yaay ji jooy rek. Mu ne ko yaay wax ma lu lay metti, dañ laa jooyloo, ku la wax loo naqari? Yaay ji jooy rek. Mu daal daw dugg néeg baayam, ne ko baay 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 bi génn taxaw, ne ko Moodu mbaa jàmm la? Mu ne ko ma lay laaj sama yaay lu muy jooy. Baay bi ne ko àllu ma ci xam Moodu, man sa yaay xaw ma sax xam na lu ko naqareem déet, xaw ma ne xam na mettit bay jooyam déet. Mu daal fay jóge nag daw dugg nag ci dëkk bi, ci néegi jeeg gi. Jeeg bu mu àgg néegam rek laal sama yaay lu muy jooy, nga ne ko xaw ma ko. Xelam nag faay na jabar ji. Mu laaj waa dëkk bi yëpp, kenn ku nekk nu ko xaw ma sa yaay lu muy jooy. Dëkk bi nag kër gu Moodu dugg génn laajte, bu génnee rek waa kër ga toxu, ndax dañu ne musiba am na, ndax bëkki dem boo njaay la waxoon ne ku jooyloo sama yaay dinaa ko rey. Kon bu dikkee di laaj yaayam di jooy, ku ne xam ne kon tey jaamu doom ci dëkk bi. Kër gu mu dugg rek laaj yaayam lu muy jooy, bu génnee ci kër ga rek waa kër ga toxu. Mu laaj laaj waa dëkk bi, kenn ku nekk nu ko xaw ma sa yaay lu muy jooy. Mu ne nag yéen waa dëkk bi ne leen tekk nag ma sàkk pexe ci yéen, ndax mënuma dikk fekk sama yaay di jooy. Yéen waa dëkk bi yëpp ma laaj leen sama yaay lu muy jooy, kenn ku nekk na xaw ma ko, te xam naa ne ki jooyloo sama yaay ngi ci seen biir, da ngeen ma ko nanguut a wax. Waaye su ma lakkee dëkk bi sox sama fetal gi ba mu fees, ma taxaw ci buntu kër bi, ku ma romb ma fetal la. Bu kër gi yëpp jeexee, ki jooyloo sama yaay dana deexaale ma noppalu, moo ma gënal sama yaay di jooy, kenn ku nekk na xamul lu muy jooy. Daal di tàmbali nag aji fetal gi, ruggi ko teg ndañ li fi suuf, def na nam daan baaxoo def, jël nag puutar bi ci ngisa si sol ci biir cullu gi, jël nag tupp bi def ci, génne bàkkata bi daaj ba mu dëgër, mu del jël nag bal yi teg ci. Maamam mi nga xam ne moo jur nag baayam, nga xam ne mi ngi ci 115 at. Dëkk bi ke kenn ñi mut a yëngu, kenn doxul, ñoo seen ñuy yoot ca ginnaaw kër ga lañuy génn yi dem toxu, ñi di wat seeni bagaas, ñeen ñi liñ attanu dañ ko faa bàyyi. Weñ ñi sax naawuñu, mel ne Yàlla dafa dogal xar sax meemul, waaye nag yi sax nañuñu, lépp na seen ndam. Ñu ne tey de tey ji la machine gent. Maamam mi nga xam ne moo jur baay bi toll ci 115 at, moo seet ba xam ne fi ne li dox diggante fii ak Moodu Masina lakk dëkk bi matatul 2 minute, te moom doo nga mën a jóg, te moom ab ay atam doyal na ci dund, doonte dund kenn du ko doylit. Nee na man ma jóg Moodu fetal ma ma dee, ndax li ma dund bari na, moo gën keneen di yëngu ci dëkk bi, ndax dëkk bi ñu fi nekk ñëpp maa leen mag. Kon ku mu fetal ci ndaw la lay fetale. Moo jóg nag jël ab dokkam, jóg sukkootu ndànk, dox sax mënu ko bu baax, di dox nag di kumur kumuri. Moo doo ngi sox fetal gi rek di préparé na ba noppee daal jël fetal gi lakk dëkk bi, taxaw ci buntu kër bi, ku daw romb ko rek mu fetal la. Bu ñëpp jeexee, ki jooyloo yaayam deexaale benn mu noppalu. Maam moo dikk ba tiim ko, jël dokk bi mu yoroon na ko kucc kucc ca bopp bi, na ko Mamadou Masina. Mamadou Masina teen geesu maam ji, mu ne ko Mamadou Masina, yow da ngaa jëkke xak njàmbaar, mujjantal ci xak ragal. Mamadou Masina, yow boo daajee waa dëkk bi ne leen ko jooyloo sama yaay dinaa ko rey, nga dem dikk fekk sa yaay di jooy, nga laaj waa dëkk bi yépp ku nen la xamu lu muy jooy, xanaa nga mën ko laaj mar laa sa jabar ji, ba nga lakk dëkk bi di rey ñi rek. Moodu daal di wëlbatiku nag, xel mi soog a dem nag ci Marila jabar ji. Mu daal di daw nag sànni fetal ga ca xëtt ba, daw nag xëcc nag buntu néeg bi sànni, fekk Marila fi mu tëdd, mu boole nag dorob bi ak malaan mi mu sàngoo woon ak létt yi, téye ba mu dëgër nag, mu di ko diri ba ci xëtt bi, yëkkati ko ba ca kaw, làqate malaan mi ak dorob bi ba mu set nag, mu tëgg ab talaata Marila. Marila daanu, mu jàppaat ci mbagg yëkkati ko, Marila taxaw. Mu ne ko Marila, ma lay laaj sama yaay lu muy jooy. Marila ne ko Mamadou Masina, man damaa defoon sa dangaa jommi fa nga demoon, sa yaay soo may laaj lu muy jooy nii nga ma koy laaje, xoolal fi ma doon diri, xoolal suuf si ni mu def sama yaram wi, xanaa xamoo ne man doomi buur laa, Jibi Seexoo sama baay, man sama yaram du laal suuf. Mamadou Masina, Marila xaw ma sa yaay xaw ma lu muy jooy. Fekk na ma ci sama néeg, na ma xool fa jant bi tollu nga nelaw ba waxtu wi. Ma ne ko man lu ma jotee ak jant bi ak lu jant bi jotee ak man, jotiwuma ak jant bi dara, jant bi jotiwut ak man dara. Jant baa ngi doxee soxlaam, maa ngi nelaw samay nelaw. Ma ne ko lépp sama baay waxoon na ma ko, noonu na moon bëgguma laa may Mamadou Massina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo, ma tënit naa ko sëyal su buuxul ma ne baadoolo yi ngeen doon. Suñ mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy déglu, sama caméraman ak sama réalisateur bi nee nañ ma foofu Mamadou Massina di waxanteeg Marila fi la waxtu wi jote. Kon ñoo ngi tënkati fii seen cinquième te mooy juróomeelu xaaju doxandéem ba beneen jataay incha allah ñu àndaat ak yéen.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Waaw, waxtaan wi de am na solo, histoire bu am solo bu yaatu rek, boo xam ne liñ ci mën a jàng bari na lool, liñ ci mën a jàng bari na lool. Mu mel ni kon la nga xam ne moom la Modou Massina waxoon ak mag ña ci jamono ba ñuy wax naan su ñemee woon buur bi céet gi mu bëgg a céetal du ko defe ni mu koy defee, tontu la mu leen tontu woon ci ne ndax ñoom ñu ko tegoon ci ak ragal gu mu ragal baayam, moom mu wanoon leen ne maa ngi ko teg ci jigéen boo ko mënalut doo ko sajal, fokk nga man koo defal la mu bëgg, man koo yilif teg ko ci fa mu war a jaar. Mu mel ni kon loola lay wane. Kon mu ngi bëgg a wane ne léegi ragalu ko woon. Mu tege ca it góor yaakaar naa su demee bay wut soxna di ko yóbbu ci kër ndeyam ak kër baayam, yaakaar naa ne bëgg na coonam ndeyam teggee ko ak naqaram. Kon su fekkee ne soxna si mënut a teggi coono, mënut a teggi aw naqar ci ndey yi ci kër gi, kon day mel ni soxna si defatut liggéeyam. Ah kon moo ki nga xam ne moo di Marila fii nga xam ne fi la toll ak Modou Massina, yaakaar naa ne buñ ko jàllee amaana dana tegu ci aw yoon, ndax booba yaakaar dina xam kan mooy Modou Massina, waaye Modou Massina it yaakaar naa ne dina ca xame kan mooy Marila. Te ñaar buñ bëggee ànd te kenn ku nekk xam sa moroom, xam la mu bëgg, xam la muy bañ, bu ngeen bëggee ànd da ngeen ànd. Te yaakaar dafa mel ni ni nga ko waxee woon ak bëgg leen boole woon ñoom ñaar, ndax bëggu Marila la woon ak bëggu Modou Massina. Te kenn ku ci nekk ba ñuy bëggante doonatoo gone goo xam ne dañuy wax naan xamut li muy bëgg. Kenn ku nekk da ngaa xam xàmmee doog a bëgg la ngay bëgg. Kon war nañoo mën a sàmm seen ñaari mbëggeel yooyee ba war a mën a ànd. Boo ko defee bu ñu àndee nañ war a mën a àndee, ah amaana ëllëg sëy ba dina leen amal njariñ. Bu fekkee ne tege nañ ko nee nag sëy ba mën naa am njariñ la du bari. Te jàpp naa ne Modou Massina ba muy takk njariñ la ci bëgg, te yaakaar naa ne Marila it ba muy sëy amaana njariñ la fa doon séentu ji di ko fa dabu ji. Ah bokk na ci itam Kon nit ki mi ngi wane ne fulla ak fayda dafa am solo lool ci nit. Fulla ak fayda dina maye lu bari. Muy jeeg ji nga xam ne fekkoon na leen fa, mu ñu jiitu ko fa ci ab sëy, ñoom it ak lu mën a xew dañoo war a fop seen fulla ak seen fayda, jël la ñu am lañ moomut ñu doo ko bàyyee borom. Waaye dafa mel ni dañoo faboon seen lañ moom ak lañ moomu lépp boole ko jox ko kenn, te loolu it bokkul ci fulla, bokkul ci fayda. Te lu waay nekk te boolewu ca fulla ak fayda, loola daanaka du am solo ci mu ak mu jëm, du am solo bu tàmbali ba neex it mujj ga du baax. Kon Serigne Ibrahima ni ñuy def, yaakaar naa ne boo ko di seet waxtu bi dafa mel ni jeex na tut. Waxtu wu nekk rek ni ma koy waxee rek, li ngay wax dafa ëpp solo fop li ma ciy wax. Dëgg la, amaana li ma ciy wax dina ci am ñu fàttaliwaat, waaye li ma wér mooy nit ñi sa kàddu lañ bëgg a déglu, ndax li ñuy topp rawatina kii nga xam ne moo bind bataaxel bi te di ko topp bu wér a wér. Kon ni nga xam ne li ñuy def mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloog moom, ñu di ñu topp waxtu bu nekk ci site bii di alazhartouba.com, ñi ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam. Jërëjëf itam borom bataaxel bi nga xam ne moo ñaanoon ñu dellu siwaat doxandéem, ngir dafay loo xam ne wet gu nekk mën nañ caa jële. Bokk na ci ne gisagun nañ jenn jikko ci Marila, te moo di du wax miim. Lu mu metti metti soo ko laajee la mu defoon lay wax, bu dee wax la it la mu waxoon lay baamtu. Ndaxte bi ko Mamadou Massina fekkee ci lal bi di ko diri boole ko létt yeeg dorob bi ak lim sàngoo woon ba ci ëtt bi, mu làqarti ko tëggu koom talaata, yëkkatiwaat ko ba mu jóg, ci koo xam ne ab joxañ sax masi su la ko ñemee def, ndax ni baayam note woon réew ma, note woon ko waa réew ma, mu daan wéy ci nguuruk baayam, daan dégg lu ko neex, ñu ko defal lu ko neex, ndax baayam noon na woon maay borom réew mi te lu ko neex laa koy defal, ndax mooy sama doom te moom dong laa am, te nguur ko ca bokk, gétt ko ca bokk, fas ca meew ma mbaa nga dëgg ci neefare ja, allah kulli alin. Kon bu yaroo ci noonu ba xam 16 at, tey ñu koy diri fi suuf di ko dóorum talaata, te ki koy def di koo xam ne ñépp luwul dara ci moom, kon su ko nee lan la, la mu yaakaar ne moom la, su ko doon wax tey mën na caa wut aw lay, ba tax yaay ji ñu war ko woo ne ko yaay lii ak lii nu mu demee. Waaye Marila fa mu jaaroon ak ab goroom, la mu tontu woon goro ba, loolu la tontuwaat Mamadou Massina bi mu ko laajee, ak coono bi mu daj bépp ak li ko ci fekk lépp, te gisul ku dëkk nag Ségou Bandankoro, gisul daggi baayam, gisul gardi baayam, gisul jaraaf. Kon loolu li muy firndeel mooy Marila ku ànd ak dal la, doonte nag la baayam waxoon dafay xam jigéen kër gu muy sëy dana fa tooñ, kon tooñ gi dikk na. Waaye Marila it wane na ne doomi buur la. Xam nga nit ki ab juddoom su gannaawul rek waru koo gannaawe. Kon loolu gis nañ ko ci xaajub juróomeel bii. Mu mel ni kon maam Thierno da nga gis ne Moodu Massina it la mu waxoon ba mu koy wax nit ñu teew ña taxutoon mu wax ko, tiitaru taxutoon mu wax ko, bëgg àdduna taxutoon mu wax ko, day dëgg ci moom. Lu mu waxoon dafa noonu sama yaay, képp ku ko wax lu tax ak rongo ñoom dal wuggu bëtam, ak ku munti toon dinaa ko rey ba dog suuf si 2 mètre, ak ku munti doon. Ndekete ak ku munti doon googa mu wax.
Ka nekk ca xolam tam bëgg ko muy soxnaam dal na ko, yar bi dal na ci kawam. Mu daal di aw na yoonu la mu waxoon ne moom lay def, aw na yoon wa, ndax diri na ko, dóor na ko, te it yëkkatiwaat na ko ba ca kaw laaj ko. Marila waxaat na ko la jooyloo ndey ji, merlawaat na doom ji. Waaye kon gannaaw sama caméraman nee na ma mook sama réalisateur waxtu wi jot na, du na mën lu mooy tënk fi na kon xaajub juróomeel bi ba beneen jataay ñu ànd ci ak yéen incha allahu. Sëñ Basiru, kon defe naa ne du nu mën lu mooy tàggu auditeurs yi, gërëm leen, sant leen, xamal leen rek na leen lii moo nekkoon xaaju juróomeel bi, li tubaab di wax cinquième partie bu doxandéem. Ñu leen di jox beneen jataay incha allahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.